Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu leen di soññ rek ngeen gën di partager seeni vidéo, di ko aimer, ndax liggéey bi gën a yaatu. Ni ko sama jenn doom di waxee, ngir protéger chaîne bi tamit, ndax démb bi may gendiku laa xool gis lu mat juróom-ñaari vidéo yoo xam ni ñi ngi nekk ci restriction yi. Yéex naa ko nemmi ko, ma gis ni yooya dañ leen a dindi. Démb laa ko seetlu. Maa ngi toppoon nag ak waa YouTube. Ñoom am naa possibilité def requête man ngir ñu leeralal ma ko. Xawma nag lenn loo xam ne lii daal lu waral loolu. Kon ngeen jàpp ci yéen itam di gën di aimer vidéo yi. Aimer boobu day dana ko gën a protéger, partage bi dana ko protéger ba nit ñi nga xam ni ba chaîne bi YouTube, coow lee bari rek, waaye daanaka du nit, ay machine ñooy def lii nuy def, ndax ay junni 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 junni, ay millions nit daanaka ñoom ñoo am ay chaîne YouTube. Kon loolu du lu benn nit mën, du lu téeméeri nit mën, du lu junni nit mën. Machine bi lañu configurer ba nga xam ni moom yu ci bari moo koy xoolal boppam. Kon nag machine boobu dafa am loo xam ne lii bu ngeen ko defalee dana ko bàyyi xel, ndax noonu lañ ko configurer, mooy di partager, di aimer. Loolu da ciy am solo. Ko defee ñu ñëw ci suñu waxtaanu tey jëm ci xibaar boobu nga xam ne yëg ngeen ko fan yi weesu ci radiation, maanaam dàq gu ñu dàq Ousmane Sonko ci liste électorale yi, nga xam ne mënta wote, mënee su ko woteel. Dama ne woon nag dootuma ci waxati, ndax wuré wa dem na këng, waxi mag dañ des na ndañ tàlli. Mooy fi nga xam ni fa lañu ko bëggoon a jaarale, jaarale nañ ko fa. Dem nañu ba dugg na ci seeni loxo, téye nañ ko. Muy processus bu yàgg boo xam ne bii daa tàmbaliwul daaw, tàmbaliwul daawu jékk. Kon waxaalewuñu ren. Ma ne woon duma ci wax, ndax nag la ma ci waroon a wax lépp waxoon naa ko ca jooja jamono. Yaakaar naa ne sax ñu ngi koy partagé ci yeneeni chaîne ak yeneeni réseau lu mel nag TikTok. Doomu aadama day am yemukaay, te loolu laa gëm man, te lay doxalal sama bopp di ko santaane. Mooy li nga xam ne moom laa war a def man en tant qu'être humain, mu aju ci sama doole, ci sama xel, ci sama wërsëg ak ci lépp loo xam ne lii daal nit a ko war a def. Loolu moom danaa ko def ba mu mat, incha Allah. La ca des ma bàyyi kook suñu Borom tabaraka wa taala, mi nga xam ne nag moom moo xam moom lan la programmé ak nu mu koy sottale ak fan la koy sottalee, kañ la koy sottal. Mbirum Ousmane Sonko nag noonu la demee. Am na ñoo xam ni doo fi nekk di leen wax ay aaya Alquran. Ca jooja jamono sax jëloon naa ci, waaye am na ñoo xam ne ñii, wala iyaazu billah, seen xol wow na wow goo xam ne boo fi nekkoon di leen wax lii la ci Yàlla na namm, bàyyi leen tooñ, def leen nii, def leen naa, loolu du leen dugg. Kon kooku jartul ngay dellu si di wax. Waxateeg moom it jaru ko. Loo gis lu ne nag dafa am processus. Xam nga dégg ngeen ñu ni mbir mi moom dañu seetaan Ousmane Sonko gée nga ba jàpp nañ ko. Loolu lépp jarul wax. Kenn seetaanu ko, kenn seetaanu ko. Am réew, waxoon naa leen fi bu yàgg yàgg ci beneen vidéo bu gën a yàgg ne leen ni ngeen yaakaar ne noonu lay sottee sax, mën naa am buñ ca àggee du sottee noonu. Waxoon naa leen ne leen am réew, peuple bi du ñoo xam ne ñii da ngay fettasu rek ñu jóg, déedéet. Déclic bi nga xam ne bii moom mooy yëkkati ay nit ba tax leen a jóg wala tax leen a wax, loolu léeg-léeg day dépasser xelum doomu aadama, day dépasser xelum doomu aadama. Nit ñi dañuy am benn état d'âme wala benn état d'esprit boo xam ne bii loola tànk àgguñu ca Suñu boroom namm ko, condition yépp daje, loola du amee noonu. Looloo tax ma jox leen ci misaal Muusa ak Bani Israil. Muusa, ku ne xam na ne Firawna moom ak Muusa dong bu ñu jàkkaarloo woon, matu kom xëy, matu kom xëy. Processus bi am na. Muusa di dem di wax ak moom, di dem di wax ak moom, di dem, ñuy duggante di génnate, coow li ne kur, xërëmkati Muusa ya di wax, di def, Haamaan ne ca wet ga di wax, di def. Waa njabootu Muusa gi, Bani Israila, am ñu leen di infiltrer, lu ca mel ne Muusa Samiri yu ak ñeneen ak ñeneen. Yooyu yépp di xew, suñu boroom nag fekk moom processus am mi ngi koy doxal. Bani Israila di am lu leen metti, di am lu leen naqari, di am lu ñuy dund loo xam ne lii loola moom noonu la mbir yi demee woon. Bi ñu demee ba nga xam ni nag Yàlla namm na loola sotti, suñu boroom tabaaraka wa taala jaarale ko fa nga xam ni fa la bëgg mu jaar fa. Kon noonu ko suñu boroom bëggee nag, kenn mënta tee mu demee noonu. Mbirum Ousmane Sonko nag, radié nañ ko ci liste beeg, supprimer nañu parti beeg, dootul bokk élection, du voté. Loolu lépp histoire àddina nettali na kaa yu mel noonu, yu similaire. Kenn xamul ñaata ci am yu mel na yii, te fan la mujj? Haba am mansura, haba am mansura, pënd bu naaw dem rek lay doon. Kon loolu moom ngeen war a jàpp ne mooy àddina, noonu lay doxee. Man nag waxoon naa ko fii Macky Sall ci ay atam, ci ay weeram ca ginnaaw, ne ko geenu gaynde moom fekk mu tëdd di nelaw, amuloo benn xalaat bu dul rocc ku ndànk gaynde gi bañ laa yëg. Defuloo loola, nga jëpp dikk fekk fa mu tëdd, nga jàpp ci geenam di xëcc. Loolu nag mooy dëgg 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 jaay sa bakkan. Man loolu laa gëm. Kon mbir dafay am fu muy àgg foo xam ne fii il faut savoir s'arrêter, taxaw dafa baax. Ndax koo xam ni kii jàpp nga ko, dàq ko ci liggéeyam, ñu dem ci ay élection, nga indi ay problème ba ne liste ba invalidé, ñu jóge ci foofa, ñu def moom faay, foo ko dàqee rek mu dugg fu ko dàq, foo ko jëlee rek mu dem fu ko ëpp njëriñ. Ñu dem ba mujj yow bundu xataal gi nga koy bundu xataal yokk turam, yokk darajaam, yokk mbooloom, yokk ay sympathisants. Loolu su fekkee ne nit nga, da ngay xam ni taxaw jot na. Waaye nag gunóor moom du deltu ginnaaw, day daj, day dox ba yàgg rek ne tuñux tuñux dal ci dara, dal di reculer. Loolu nag su boobaa lay soog a xam ni lépp dëgg la. Bu ko defee bokk yi, lii ngeen di gis yépp, yaakaar naa ne du désavantage yu Ousmane Sonko ak ñi nga xam ni ñoo ànd ak moom. Du déedéet, du lu koy yàqal, lu koy jëriñ laa gëm, lu koy jëriñ laa gëm. Alfred de Musset dafa waxoon ne l'homme est un apprenti, la douleur est son maître et nul ne se connaît tant qu'il n'a pas souffert. Ko defee ñu yemale kàddu gi foofu ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.